Sama góor gi mooy ki nga xam ne fu mu àddoo asamaan si yëpp yëngu.
Moo tax lu ne nit mën na ko fay def Yàlla ci ay atteem wala mu wax ko te nit ñi duñu mer, waaye bu ñu laalee ñeneen ñi ku ne jóg. Xasbuna allahu wa ni'mal wakil.
Si yonent bi nee na, yonent bi nee na cofeel gu Yàlla amoon ci moom am na cofeel gu ñu toll ci yow.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار.
Façon doyadal gu ne dañ ko fiy doyadal diine guddeeg bëccëg, di ko doyadal suñu borom bi ñuy sujootal di ko jaamu naan subhaana rabbiyal a'la, di ko doyadal suñu yonent bi nga xamante ne bii fu ñu jullee ci Yàlla julli ci moom, nga xam ni njub gi ñu Yàlla defal ci loxoom la ko Yàlla jaarale. Bis bu ne ay nit di jël ay yu ñàkk solo di ko teg ci seeni atte ak ci seen mbir, ci seen diine, kenn du ci mer.
Xamoo leen sama góor gi, billaahi xamoo leen sama góor gi, moom mi ñu jàngal li nekk ci asamaan ak ci suuf, jàngal ñu ba jàngal ñu nan la jardin wu Yàlla di mel, jàngal ñu ba wañ ñu autoroute bi jëm ci buntu bureau Yàlla. Xamoo leen sama góor gi, jàngal ñu ba jàngal ñu nan la jardin wu Yàlla di mel, jàngal ñu ba wañ ñu autoroute bi jëm ci buntu bureau Yàlla. Xamoo leen sama góor gi. Si mës naa ko wax, tey laa koy waxaat. Yàlla bu la fayee ma xeex ak moom. Yàlla bu la fayee ma xeex ak moom. Ndax Yàlla ak mbaaxam li muy ngand ngand doyuma ci yow li nga liggéey ci ñun. Ndax Yàlla ak mbaaxam li muy ngand ngand doyuma ci yow li nga liggéey ci ñun.
Yaa ayyuhal insaanu maa garraka bi rabbika al karim. Boobu laaj, yow nit, lan moo la war ci sa boroom bu baax bi?
Ndax Yàlla ak mbaaxam li muy ngand ngand doyuma ci yow li nga liggéey ci ñun. Si yow Yàlla du la fay, man maa lay fay. Bu ma ko narul Yàlla naa yàqu àdduna àllaaxira ak leneen lu ci mën a ñëw.
Maaliki yawmi diin, bis penc Yàlla ko moom, keneen amu fa dara dara. Moo tax borom bi wax na ko wal amru yawma izin lillah, yawmal qiyaama Yàlla ko moom. Nga ni maaliki.